الإله اكفني الأكدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله، سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى من لوان فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مبتديا فوزي بما سرت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي السؤل يا ملكي بلا حساب.
والكافرون قد أدوا وزارا ما يخافوا ومن شيئا لم يروا ورجعوا بالآلام.
منك يا الله. حدث سري يا قدوس مرتديا عني وعنك ربيت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يوم عيوب نفسي بطيب منك يا الله. يا مؤمن في جنابي دون ما قدر وأبلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن لسد سراي كما خبرت سرا إلى الجنات يا الله. أنا العزيز الذي أبغي بعزتي عزا يخلدني التكريم يا الله. أدبرتني إنك الجبار دون لقاء كل العذاب الذي اخترت يا الله. كبيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر اختر كل يا الله. يا خالق الخلق اخلق ما أساء أبدا بالبشر والصفر والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق قل للنفع دون أذى وقل لي الأجر للجنات يا الله.
Rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu. Xam naa ndegam damaa nekk Mbuur moom ci sa biir njaboot ak sa biir bokk, man damaa wax sëñ Saliou, waaye yaakaar naa tawfeex ji jëkk ci ji nga war a gën a sant Sëñ Tuubaa. Sénégal gépp man nga ne ñi ci ëpp duñ la tudd te boole wuñ ci xasaayit. Am na ñoo xam ne sax xamuñ ñi nga tudd, Njaay xasaayit rek lay wax far. Ah, mu ngoog sëñ Saliou neen tey la door a xam ne Njaay xasaayit rek la ci xam. Kon nag bëgg gi dafa topp tur wi. Kon nag sëñ Saliou Njaay xasaayit, maa ngi lay nuyu bu baax. Yaakaar naa sama digg ak yow amatul lu ma ci wax. Sëñ Laat, sunu waajur bu baax di sunu sëriñ, daa wax ne jëf mooy yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Ci sama digg ak yow jëf la, du ay wax. Kon soxlaatu lu ma ci soril. Dafa tàmbalee ci sëñ bi, yem ci sëñ bi rek. Sëñ bee tax ma jàpp la, sëñ bee tax ma bëgg la, sëñ bee tax ma fab sax njaboote jaboote leen. Amuñ frontière sama kër, foo dikk gis leen. Yaakaar naa ne sax ñoo gën a xeej samay doom ci sama kër. Fa ñuy àgg samay doom duñ fa àgg. Loolu nag loo ko def mooy yow laay xool ci ñoom. Ku ma ci gis rek day mel sa jëmm laay gis. Te yow fu ma la gisee day mel ne damay jëneer xaside yi, damay jëneer nooru daarin wala may jëneer maraaxib. Du ma la gisee xaside yi rek laay gis. Loolu rek moom moo tax fii nag lii ma fi def, su ma soñoon bis set ma def ko. Xëy na jamono xat rek, waaye su ma soñoon du ma fi gëj.
Waaye nag xol bi du fi gëj. Yaakaar naa si Ibrahima Guèye mi doy na seere ci li may wax, xam na ni ma la defoo ak ni ma la fonke, ndax moom duñ umpante ci lu bari. Waaw, xam na loolu. Yéen waa daayira yii nag, kuréel yii, kuréel Mafatihul Bichri, damaa wëlërante ak ñoom, ñu jàngal sama ba tàyyi. Kon bu ma amee tawfeex tey jii ngeen ñëw fi di jàng, te ma xam seeni taxawaay ci dëkk bi ak ci yoon wi ak ci xaside yi, faaw ma beral leen sama cant. Man dama bokk ci murid yi am fulla lool, yi nga xam ne jàpp nañu lu waaye def ci xaside yi ñoom nga ko defal. Ndax Alquranul Karim bu gisee mu tedd, day waxe suñu borom. Borom xam-xam dañ ciy werante, waaye li ci gën a lëng mooy melo la ci meloy suñu borom yi. Moo tax mu ëpp doole lu dul moom, ndax mënoo ko génne ci Yàlla, ndax day ay waxam. Moo tax ñu ne ay melo la ci meloy suñu borom yi. Loolu nag da nga ciy dégg ne sëriñ bi itam xaside yi daa jóge ci moom di dellu ci moom, mën na koo génne ci sëriñ bi. Loolee mu daa wax naan sama xaside yii de bu ngeen xamoon fa ma koy jëlee door leen ko andil, wuti wut ak sama may dagg sama yàpp yaram bi di leen ko jox, war ngeen koo fonk de. Kon nag buñ goree war koo fonk. Dafa am bis boobu maa ngi ci kër Cheikh Abdoul Ahad, ma dem seeti sëñ Mayib Guèye, te dara warulu ko lu weesu gis sëñ bi enregistré woon ay bandam di ko teg ci kër gi ak ci jumaa ji. Ma di ko gëstu ba xam ne daana wa jàng ci kanam sëñ bi. Ma dem seeti ko ngir xeñtu mag ñi ak jeexiti barkeelu yooyu rek. Ne ko man damaa ñëwoon rek ngir seet si la, ndax ndegam sëñ bi daan dégg sa kàddu, ma di ko waxtaan ak yow, siyaare si la. Ñu waxtaan nag waxtaan bu yaatoo yaatu. Ci la ma xamale ni sëñ bi fonke woon njàng mi ak cër bi mu ko joxoon. Ne ma nun de 12 lañ woon jamono yooyu, waaye bu dee jamonoy sedd sax sëñ bi day génne ab xaalis jox sëñ Masamba, ne ko nañ leen ñawlul yére yi sedd, nga xam ne lu mu sedd sedd buñ ko solee duñ ko yëg, nañ ànd ak sëñ Masamba. Nee na da leen wutaloon seen buntu bopp, sëñ Masamba yor ceebi ji fa ñuy aw. Nee na 4 waxtu lañ fay agsi. Nee na sëñ Masamba ne koccet bunt bi boobu benn bëkk néeg moomu ko, buntu sëñ Masamba la rek, buntu jànkati xasida yi. Bu ne koccet am na fu ñu nekk sëñ bi ci fenêtre. Nee na bu ñu egsee sëñ Masamba day dajale dara yi ci gannaaw, yeew ko ne fat, fab kaala gi yeewaat ci ndigg li, toog fi suuf, ñoom ñëpp ñu toog ci wetam. Waaye neen nu mu mën a toogee bu déggee sëñ bi ñëw telli telli bunt yi, wala dënn bii riir muy tari alxuraan, wala sikki di leen xeeñ, sëñ Masamba njëkk a defarwaat, defar leen toogaay, borom a ngi ñëw. Daal sëgg fi suuf ba doo gisati ji bi. Nee na bu sëñ bi ne koccet bunt bi, di dikk ba ci ñoom mu àgg suuf, nuyu leen ne asalaamaaleykum. Nee na ñoom ñëpp ñu delloo ko nuyoo. Mu ne bismillah, inna Allaha maana. Sëñ Masamba daal ne ahbabtu rabbal alamin, ñu daal yëkkati. Nee na bu ñu àggalee it ñoom ñëpp dañaan tekk. Bu sëñ bi ne man yuti rasula faqad ataa Allah, ñu daal ne midaadi wa aqlaami liman, ñu daal tàmbali. Noonu la koy def ba seenum njàng àgg, lépp sëñ bi da koy teewe. Nee na am ci bis nag ñuy jàng jës bu ba agsi ci ni'ma nabiyyu wa rasul, ni'ma allasi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min zikrihi wa laqami. Sëñ bi taxaw loo leen, daneen bayit woowu day ni'ma nabiyyu wa rasul, barki démb dafa am fii ko aw fii mel ne ku jëm kër wetu kër Ibra Faal. Gis nga Cheikh Ibra ni mu amee sens rek, xam nga wet googu man sëñ mën na ko misaale fu ne, waaye loolu la mel ne ku jëm wetu kër Ibra Faal, dox jëm noonu di ko jàngantu. Nee na ma dégg ko daal ne bërit jóg bëggal fedd lawaat sama laxasaay ne ana fu ma newoon ba ñu wax li sama sang ba. Nee na sama borom ne waa ji defal ndànk sa xalimaa ko yut yaa ko wax sa sang ba. Noonu nee na ma door a dal.
Nga xam ne moom mi ko wax, ndegam noonu la koy jaaxale, noonu la ko yéeme, ba muy yeesalaat na fu ma newoon, ndax damaa sàggan ba ñuy wax li sama sàng ba te waxuma ko. Suñu borom door ko ne waa ji yow, ndegam moom jaar ci moom, moom la àgg fi moom, nun ñi mu egsi ci nun, nu ñu war a def? La nit waroon a fay mën a doon jàngum xasida, nit amul njëgam, amul njëgam, sëñ bi nu ko baaxee rek. Waaw, sëñ bi nu ko baaxee. Kon nag nan góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, te xam ne njàngum xasida du yëfi baadoola de, yëfi buur la de, waaw, yëfi noobal la de. Te loolu yi sëñ bi yàgg a wax rek, xasida yi njanaaw la, njanaaw du dem bàyyi ay donxam, te jàngkat yi ñooy donx yi. Kon nag na ngeen gën a xam li ngeen yor, xam seen bopp, fexe ba sagal sëñ bi, turu sëñ bi, te fonkaan njàng mi. Bu ngeen ko jàngee fu ngeen ko wërta jànge, bu leen ko jàngal ku ngeen ko wërta jàngal, koo xam ne sëñ bi taxut. Lu ngeen ciy defati na sëñ bi rek tax. Ku leen gis it na gis sëñ bi ci yéen. Loolu rek mooy seen dénk. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbacke. Noo ngi sant bu baax ci jataay bi, te bëgg ngeen ñaanalal nu ko bu baax a baax. Moom sëñ, ku nekk ci sëñ bi wala kuy jéem a ne ci sëñ bi, def na la ci boppam. Te loolu may wax dafa yàgg lool. Maa ngi fàttaliku Mbacke, Bachirou Lo moomee, yoon wam la waxee ne la mu, waaw, ne la daa gént gi sëñ Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou ne la dama boo ma tabaxalee fii jumaa de, danaa ci bég lool, dana sedd sama xol. Yaakaar naa loola bam la ko waxee, amoo benn yitte bu dul taxawal loolu, muy jumaa jee ci sa buntu pénc ma.
Damaa xëy sotti fa saako suuf rek, tàmbali na ci.
Maa ngi koy fàttaliku keroog ba nga ko waxee sëñ Hamza, ñu di fa ñëw jullee si fa takkusaan, keroog maag sëñ mi ñoo ànd. Nga jàngaloon fa ay Fawzeyni, der bu weex tàll nga fa la doon. Ba mu jullee takkusaan ba noppi, dama ne lem ko joxaale naa ko addiya. Te la nga ko ca santoon mooy na àgg te bu mu am benn ndog. Kon dafa am loo xam ni sa jàpp sëñ Tuubaa moom, nun tuuti nañ ci seere ko. Loolu sëñ Tuubaa rek mooy ki ko xam. Ndax it mënoo def lu weesu loolu. Ñii ma seqal wàllu pas-pas ci wàllu xasida, sëñ Ibrahima Gueye mii nga doon tudd léegi, ñoom sëñ Alsaan ak Mame Mbaye Gueye mi fi nekkul ak sëñ Xaadim ak kullu kuy jàng xasida, lii ma wax mat nga ci seere. Loolu nag ñëpp ñoo la ci ameel ak cant ak war la cee delloo njukkal te ñaanal la ci barkeb xasida yi nga àgg te àggale. Bu dee sama wetu bopp it wax naa ko fii ci biig, man lu may wax day leer ndax nëbbatuwuma, ndax li ma fas yéene mooy lu dul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa laa bëgg a bëgg, moom laa bëgg a wóolu, moom laa bëgg a rus tamit ci lu mu mën a doon. Ba ku may seqal tamit bu ma sañoon ci sëñ Tuubaa laay tàmbalee, ci laa yem. Kon awma frontière. Alali sëñ Tuubaa laa jàppe sama bopp. Fu ma njabootu sëñ Tuubaa fekk sañ maa jëfandikoo. Cheikh Mouhamadou Mahfouz mooy sama buntu ci sëñ Tuubaa. Te loolu kenn naatubli ko. Waaye nag lépp day njabootu sëñ Tuubaa, lépp day njabootu sëñ Tuubaa. Kon fu ma njabootu sëñ Tuubaa fekk sañ na maa jëfandikoo, bu noppee keneen jël. Man foofu laa bëgg a nekk. Kon nag sa dikk fii dafa ëpp ci nun. Bu dee sama njabootu bopp gi, damaa yaakaar ne loolu dara hasardut. Innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Dafa am loo xam bu demee ba am, ba am, ba am, ba am, faw loolu day jeexital ci firnde yu baree bare bari. Te li nga nu wax rek ci biir jàpp goo xam ne amul benn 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 zarra bu ci des, boo xam ne buñ mën a wax ci genn wet la. Te loolu jëmmi sëñ Tuubaa xaside rek tax. Sañ ci sama jëmm loo xam ne barkeb xaside ak mbégte rek laa koy def. Léeg-léeg sama sikkim bi xaw a dofe, mu yóotu ma ci ruq, jël lañ set, jëfandiku ci ba Yàlla may ko jàmm. Nga xam loolu àdduna bi moom képp mooy ki ko ci ñeme. Waaye loola ay mbir la. Dama caa sant sëñ Tuubaa. Wallaahi azim, xamee naa ca loo xam ne rus naa ko wax ci ay waxukaay yi. Ay ndollent la yoo xam nga ko, ma xam ko. Waaye loolu sama tawféex la. Loolu man rek la ko sëñ Tuubaa dimbale. Kenn ku am dana fi mu jël nii ab ciseau di sañ-sañ boobu. Loolu ci moom rek laa ko gisee. Loolu nag dama cee sant sëñ Tuubaa. Salaaw de ak yëkkati sëñ Tuubaa rek la may defal saa su ne. Lu ma xam a xam la Mbàkke. Loolu ci li ma mën a wax. Kon nag na nga ñaan a murit yëpp, ñi teew ak ñi teewut. Waa dëkk beet, maanaam kenn, kenn, kenn desut. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lu ne kundung nii lay demee. Lii sànq bi nga ma naan da nga fiy jaar. Xamuñu woon nii lay demee, moo tax yëf yi demee nii mu demee. Kon nag Nang ma ñaanalal waa dëkk bi yëpp ak waa réew mi yëpp ak àdduna bépp. Man lu dul sant Sëñ Tuubaa Mbàkke waruma. Ndax li wér te wóor, li mat a sant Sëñ Tuubaa mooy mu dimbalee la ba bëggoo lu dul moom. Waaw, loolu laa sant Cheikhul Khadim. Ñoom ñii, Sëñ Saalihu Mbàkke daa mas a wax Sëñ Bay Jóob loo xam ne Sëñ Bay Jóob ma ko nettali. Dañu ko ne: "Mbay, man de rafet naa njort ci sama bopp. Te li tax ma rafet njort ci sama bopp mooy Sëñ Abdul Ahad laa xam ci fullaam ak faydaam ak dëggoom ak fi mu toll. Ba lépp lu Sëñ Abdul Ahad fonk te jàpp ko, danaa xam loolu lu mat a jàpp, lu mat a fonk la. Te yëg naa ne Sëñ Abdul Ahad damaa jàpp. Looloo tax ma rafet njort sama bopp sama digg ak Sëñ Tuubaa."
Moom Sëñ Saliou wax.
Sëñ Saliou Mbàkke ci boppam moo wax loolu Sëñ Bay Jóob, Sëñ Bay Jóob nettali ma ko. Barkeb xasida yi. Loola nag dañ cay barkeelu ci dugal gi ngeen nu dugal si ba lu leen soob def ci ñun. Waaw. Kon nag Yàlla na la xasida yi taxawu biir ak ci biti. Sama gaay yii ma àndal liggéeyu Sëñ Tuubaa bet nga ñaanal leen. Ndax sëñ bi rek lañ am. Te yéen la ñuy xool ci sëñ bi. Bu dee ñoom Sëñ Ibrahima ñi, ñii bañ yàggee ànd nañ. Ay bañ yàggee ànd, xasida yi moo ñu boole. Kenn koo xam ne mën ngaa jekki-jekki ne maanaam diw moo jekki-jekki boole la ak diw, booy seet daana, booy seet amu ci. Xasida yi moo nu boole lëkke ñu. Te lépp lu ñuy yëngu noo koy àndandoo. Moom mii at mu ne ay teraangam ñooy jiitu ci bis bi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu moom ay daanaka maanaam jarul sax benn kii bi. Tey noonu la war a mën a demee. Kon nag noo ngi lay ñaanal ci barke suñ Borom yokk sa tawféex. Nga ñaanal nu tamit say xam sa rakk ji. Nga ñaanal nun ko suñ Borom may ko fan gudd ak wér. Man li ma wax foofu rek moom laay wax ci moom. Ndax kenn ku ci ne am na loo ëmbal murid yi ci pëstéef ak bëgg lu baax. Kon nag noo ngi ñaan mu yàgg te sax. Waaw, yow, nun daal noo ngi sant. Man daal sant naa bu baax a baax a baax ci njaboot gi lépp, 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 lépp. Bu ma doon wax, mën naa wax fii ba suba te du jeex. Waaye santaat nañ Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Rafet nañ njort ci suñ bopp tamit. Ndax xam naa ne moom, tubaarikàlla daal, alhamdulilah, jërëjëf.
شكري لرب كريم كان شكارا، وأرتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان شكارا، وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سعيدا وسكارا وذكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكره وعملي، ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يمحو الزلات جملتها عني وتسخيره للدهر كفارا. إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد رفع أبكارا. Maa ngi ciy fasal nag suñu ñaari kilifa yoo xam ne dañoo jiitu woon ci bis bi. Kenn ki di Sëñ Abdourahmane, kenn ki di Serigne Saliou Touré. Ñoom ñëpp ci bis bi lañ dem. Kon nag man santaat naa ci bu baax ci bi ma ko jàngaloo kon. Waaw, waaw.
Ñëpp nañ leen jàngal Fatiha.
Kon nag kenn ku nekk jàngal Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn. Sunu ñaari jëwriñ yooyu jiitu woon, Sëñ Saliou Touré ak Sëñ Abdourahmane ak mboolem ku jiitu rek, Sëñ Moustapha Saliou ak Sëñ Moustapha Xasaay rek, ñëpp ñu dugg leen ci yoon wépp.
Barke Borom Tuuba. Qaala Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari fi madhi Cheikh al Qadim. Yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmada Bamba. Yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmada Bamba. Rumtal muhaala fa sallim li Cheikh Ahmada Bamba. Maa waladat qattu unsa lana ka Ahmada Bamba. Innal maarifa kullan min bahri Ahmada Bamba. Qutbul wujudi jamian fil asri Ahmada Bamba. Al awliyaau nujumun wa shamsu Ahmadu Bamba. Al awliyaau nujumun wa shamsu Ahmadu Bamba. Wa hum ka misli uyunin wal bahru Ahmadu Bamba. Inna shuyuuxa jamian iyaalu Ahmada Bamba.
فليس يهلك مرء يحب أحمد بامبا، وليس يسعد شخص إن كان باغض بامبا، وليس يبصر طمس إلا بأعين بامبا. غوث وغيث مريء بشرى لمعشر بامبا، غيث الغيوث وليس الليوث أحمد بامبا، شمس الشموس ونفس النفوس أحمد بامبا، بحر البحور وصدر الصدور أحمد بامبا. إن الفضائل كلا للشيخ أحمد بامبا. إن كنت طالب علم فاذهب لأحمد بامبا، أو كنت رائم جود فاسرع لأحمد بامبا، أو مغرما برشاد عليك أحمد بامبا. وإن عرتك هموم يمم لأحمد بامبا، وإن دهتك خطوب ينقذك أحمد بامبا. نور المريد ونار المريد أحمد بامبا، نور المريد ونار المريد أحمد بامبا. ليس العداة وغيث العداة أحمد بامبا. لدين الله سرور بالشيخ أحمد بامبا، فدع مقال جهول بحزب أحمد بامبا. من لم يحط بعلوم فكيف ينكر بامبا؟ لنا غرائب فضل بالشيخ أحمد بامبا. حاز المناقب طرا سحاب أحمد بامبا. عليه ثم عليهم رضوان مالك بامبا. عليه ثم عليهم رضوان مالك بامبا. عليه ثم عليهم رضوان مالك بامبا. Barke Borom Tuuba.